Xoolal ni ñu xiifee rek, xoolal ñu leen di jox ñu jóg yeewu tiit ci ay nelaw, jox leen ba ñu doyal. Ndox meeg boisson bi na bari te jëmmi Yàlla rek tax. Yaay, nan nga tudd?
Man Fatou Seck laa
Waxal ci kaw tuuti.
Waxal ci kaw tuuti rek.
Fatou Seck laa tudd.
Fat Seck nga tudd. Sa papa nu mu tudd?
Modou Seck.
Fan nga dëkk?
Touba laa dëkk.
Touba nga dëkk.
Waaw,
Depuis kañ nga nekk fii ci mbedd mi?
yàgg na de.
Ñaata at la tollol?
Waa ay 8 weer.
8 weer yaa ngi ci mbedd mi. Xale yi yaay seen yaa leen jur.
Waaw, maa leen jur.
Ana seen papa?
Sama papa dama abandonné.
Dala abandonné.
Dama takk, daa takk beneen jabar, abandonné ma.
Daa takk beneen jabar abandonné la.
Waaw, abandonné.
Allahu akbar.
Waaw.
Boobu ba léegi nga dëkk ci mbedd mi.
Waaw, ma dëkk ci mbedd mi.
Yow ana say mbokk ñi nga xamante ne ñooy say mbokk?
Su benn néeg lañ am.
Benn néeg la seeni mbokk am.
Sama yaay benn néeg la am.
Sa yaay benn néeg la am.
Waaw.
Ah, benn néeg la am, mais kër ga mu dëkk sa yaay ko moom.
Moomu ko dafay luye.
Dafa luye. Ndax tey pare nga pour dellu Touba?
Ah, billaay, sama waay paas dellu Tuuba ci sedd
Soo amee paas dellu Touba, fii dafa sedd.
sedd.
Association am taxawu ñu wéri di teg nañ la loxo. Suba ci fajar teel lu ñu sonn sonn dinañu ñëw yóbbu la Touba, jël 20 000 teg ko ci sa loxo ngir nga dëgërloo ci yàgg sa njaboot te Yàlla rek tax. Ngir bis bii nga xamante ni tey mooy at mu bees mi, incha allahu rabbul alamin, bu ñu jeexalee li ñuy liggéey dinañu ñëw fajar jël la yóbbu la Touba, teg ci sa loxo 20 000 te Yàlla rek tax, ngir nga mën a delluwaat ut loo dundale sa njaboot gi. Sa jëkkër jooju nga xamante ni nag moo def loolu, na ko leer ni moom toroxal na doomu aadama, Yàlla dina ko toroxal. Yal na la Yàlla jox foo dëkk, yal na la Yàlla taxawu, yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla dimbali. Sa teewaay fii wallahi na mel ni Yàlla dikk na. Bul ñu sant, bul ñu gërëm. Yàlla namoon sunu yëg si fii ba tax mu yërëm la, yërëm sa njaboot gi. Ay waay, xam ngeen ne lii metti na.
Yàlla.
Ay waay, xam ngeen ne lii metti na. Yéen day góor.
Baye Fall, li ma ci dolli ak li may ñaan ñëpp que ne association ànd taxaw ñu wéré di njaboot gii nga xam ne si ni ñoo fi nekk, teg nañ leen loxo bëgg a dimbali suñu soxna si, suñu yaay ji. Di ñuy ñaan mooy association ànd taxaw ñu wéré dina yëkkati 20,000 boole ci taal otoom, def ay déplacement am, dérangement am, delloo ko ba Touba nga xam si ne fa la bàyyi ko, fa la ko jëkkëram abandonné. Li ñuy ñaan mooy association ànd taxaw ñu wéré di ak ba képp koo xam si ni yor na xolu yërmande na ko dimbali ci dund, muy ceeb, muy diwlin, muy yére yoo xam si ni jigéen da koy yittewoo, ak tout tànk yi nga xam si ni ñoo tëdd, ak ci seen wàllug njàng, képp koo xam si ni mën na leen a jël en charge, dimbali leen ñu jàng, ndax seen yaay jii nii bëgg na ñoom ñu jàng tekki doon quelqu'un ëllëg.
Jànguñu dara, jànguñu dara, jànguñu dara,
Kon na leen ñëpp jàppale te jëmmi Yàlla rek tax.
jànguñu dara.
Waaw, association ànd taxaw ñu wéré di nag lii mooy liggéeyam. Waaw, di jóg guddi di xool li nga xam si ni moom la nit ñi di jànkonteel ci métit, fekk leen ci sedd njaboot ji. Xoolal kii, bu doon moom kese du metti, mais moom li ko gën a metti sedd du ko yëg. Li muy yëg mooy sedd bi nga xam si ne ay doomam ñi ngi koy yëg. Kon na ci ñëpp jàpp. Bu association bi jëlee 20,000 jox ko ko pour mu lijjanti dëkkuwaay, na ci ñëpp jàpp ci loo xam ne si nii mooy tax mu mën a toog Tuubaa dundal ak njabootam. Ndax moom mii kat mucc na ba pare, li muy wut mooy ak mucc teg doomam, ay doomam màgg ba dëgër, loolu lay sàkku. Sénégal ak diaspora bi na ci ñëpp jàpp. Waaw, képp koo xam si ne ba nga koo dimbali rek, na nga jokkoo ak Pape Niang ci numéro bi nga xam si nii siiw na fépp ci àdduna, 77 190 77 67.
Leen di nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm, di wax ni wax dëgg Yàlla descente bi ñu doon def ci guddi gi, cas bi ñu dajal fii, wax dëgg Yàlla ka muy cas bu doy waar. Ma di ci sàkku sama mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi. Tey gis nañ fi benn cas boo xam ne cas bu soxla ndimbal, te nee nañu dañoo bëgg a ñibbi Touba. Léegi nag may ñaan ci waa diaspora bi ñu jàpp ci cas bi, ñu xam ne liggéeyal Yàlla am na beneen liggéey bu ñëwaat, mooy ndaw si ñu jéem ko yóbbu ci condition yoo xam ne condition yu leer la. Man di ko ñaan sama mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi te ma représenté leen fi tey, wax dëgg Yàlla maa ngi leen di ñaan cas bi ñu teg ci seen loxo, ndax doon na cas boo xam ne cas bu doy waar la, te bu soobee Yàlla ànd taxaw yooyu wéri di dinañ ci def seen solution. Kon may ñaan sama mbokk yi nekk ci diaspora bi, Baye Baylo Camara moo leen teewal fii waa diaspora pour ñu dimbale famille bi ba ñu mën a delluwaat Touba.
Dama feebar, dama feebar moo tax mu abandonné ma. Waaw, li nga feebar moo tax.
Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Baye Pape Niang ñëw fii tey ci diwaanu Touba Aliya, wax dëgg Yàlla ci anam boo xamante ni doy na waar, ndax démb ci waxtu wi ñu nekk ci 31 décembre 2020, association bi togg ay barkeelu yu yaatu di wër malade mental yi, di leen dimbali te Yàlla tax. Yàlla suñu borom dogal ñu dajeeg soxna si nga xamante ni moom ngeen di gis noonu ci vidéo bi, moom ak ñaari tut tànkam. Mu yëgal ñu ni li nga xamante ni moo ko bàyyi ci mbeddi Ndakaaru yi boobaak léegi ëpp na 8 weer, dara waralu ko lu dul abandon boo xamante ni jëkkëram abandonné na ko. Mu doy waar, yéeme, ñu bëgg koo dimbali, mu ni daa bëgg a delluwaat ci dëkkub cosaanam. Li Olof Njaay di faral di wax naan képp koo xamante ne xamul fa mu jëm na dellu fa mu jóge woon. Loolee tax sabab association Taxawu ñu wéré di accompagner ko, ñëw ànd ak ki nga xamante ni mooy Mama Ndeye Anta Ndiaye, nekk fii ci Touba, am yërmande lool, gis liggéey bi ni kii daal foog ma ànd ak moom ba ca këram. Su ko defee sëñ Pape, lépp loo xamante ni yitte woo woon ngeen ko ci moom, su ko defee man dinaa ñëw taxawal leen fi taxawaay bu am mat sëkk ak rakkam ju tedd ji nga xamante ni moom mooy Jojo. Di leen ziar, di wax ni nañu dugg ci biir kër gi, lu tumuranke lañ fi fekk, lu metti, lu tar, lu ñu leen won ci vidéo yi am na luñ bàyyi, lu ñu leen wax am na lu des, waaye nañ dem ngeen déglu témoignage yi nga xamante ni moo nekk ci biir kër gi, témoignage yi nga xamante ni moom lañ fi fekk. Wax na ko ci biiri kàddoom, nee na ñàkk fu mu dëkk moo tax moom si boppam, moom ak yaayam ak ay rakkam ak i magam ñoo bokk benn néeg bu ñuy fanaan. Te dëkk bii nga xamante ni nekk nañ fi, dëkkub diine la, mu mel ni dëkk bu naat la, dëkk bu féex la, dëkk boo xamante ni diine moo fi am ak islam, donte ni ñàkk gi fu ko waay natt weesu na ko, waaye am ba am jeex am Yàllaa ci gën. Ñu dugg ci biir xool ñoom ban situation la ñuy dund, nan la ñu mën a def pour dimbali leen. Maa ngi leen ci woo te jëmmi Yàlla tax, bu kenn xeb dërëm, bu kenn yéem dara. Man bi ma yëgsee rek mënatumaa téye sama bopp, mënatumaa téye sama bopp, te yéen du ngeen téye seen bopp. Nañu dem ci biir ngeen xool li fi xew.
Jamono yi ñuy maye fii ci pàkk yi lañu toog benn yoor yoor, am benn jigéen bu jóge fii bu tudd Aydara ñëw fekk ma fii. Yaa mi loo ma ni Mbàkke, mu ni ma kër gii de laa laajte, ñu ni ma yow yaa ko yor. Ma ne ko waa man de la ko borom dénk. Mu ni ma dama bëggoon nga dimbali Faat Sekk mi ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa, néeg bu mu dëkk. Ma ne ko ah man de borom kër gi nekku fi, waaye xanaa loolu moom bu ko fi fekkee du ko bañ. Ma daal di ubbi néeg boobu, bunt bi amul kubéer, ñëpp xam nañ ne ay rido rek la ci defoon, mu dëkk ci. Ragal na sax, ma ne ko fii dara nekku fi, dara du la fi fekk, toogal rek, dëkkub Sëñ Tuubaa gi ku fi toog te Yàlla tax, ah lu mu yàgg-yàgg Yàlla dana la fekk si. Yenn saa yi mu toog fi ba mu yàgg, bu màggal jotee mu dem ca Madiali ñëwaat, bu bëggee dem Dakar mu dem fa ñëwaat. Nee naa ko fi ñaari yoon, Faat Sekk bàyyil Dakar. Yoonam bii bi muy dem nee naa ko Faat Sekk bàyyil Dakar, Dakar dafa metti instant bii, toogal. Waaye ah comme mi ngi yaakaar rek lu mu am ba bokk ak njabootam gi, ah ñu ni seetaanuñu ko. Sama goro laa fi nekkal, waaye waxtu bu tàngalee ndékki mu ñëw ak waa këram yi, waxtu wu ñu paree añ ak reer lépp dañ koy woo moo xale yi, ba ci sama xale yu góor yii suñu ko gisul sax dañ naan ana Faat Sekk ma, ba ci amen mii fii la newoon, waaye bu ñu paree te gisuñu ko dañ naan ana Faat Sekk.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Am naa yërmande ci moom lool. Tey moom sama xol sori na torop torop, ñeewante ko lool nag, ndax dama jur doom. Waaw, te àdduna lu nekk mi ngi ci. Waaw.
Tey bu fekkente ni am na kàddu yoo xamante ne ñi lay seetaan yaa ngi bëgg ñu jàppale la ci Fat Seck mi, lan nga leen di wax ñu mën koo dimbali te Yàlla tax?
Xanaa ñu xool, gis ñëpp gis nañ ko ni mel, ñu dimbali ko rek te Yàlla tax, waaye tumurankewul moom. Bu dee wàllum lu mu lekk moom tumurankewul, fii lu fi ñor danañ ko bokk ak moom soobee Yàlla. Mooy toog ba yàgg nag, ndax dafa am jom, ba yàgg mu ni tey de sii ni tey damay toggal sama bopp, dana may togg kër ga, xale yi màjjaal yi marché ñëw, mu ni ah yaamiloo tey xale yi indi nañu damay togg. Waaw, ni ki kër maire bii muy maire Mbaye mii ma ni nañ ko woo, moom it daana ne foofa ni ma ko taxawoo nii, moom it noonu la ko daan taxawoo.
Xamu leen kenn ci ay mbokkam?
Déedéet, xaw ma kenn ci mbokkam.
Xamoo papaam?
Déedéet, xaw ma ci kenn.
Xamoo yaayam?
Déedéet.
Bi mu amee jëkkër tamit xamoo ko?
Déedéet, gëstu naa ko, enquête naa ko ba tàyyi, waaye nangu maa wax dara lu leer.
Kan mooy yaa Mbaye?
Yaa Mbaye, maire Mbaye Fatou.
Bisimilah.
Waaw.
Fatou de, comme ni ngeen ko niñ ko expliqué, niñ ko waxee rek, moom la ñu fi fekkee depuis daaw ak ren bi ñuy sanc, bi ñuy dikk ci pàkk yii lañ ko gis.
Waxal ci kaw.
Bi mu ñëwee fekk nu fi itam, ah, comme nii mu demee rek, nii ngeen ko foree indi ko fi daal la fi xëy yenn ko fi. Boobaak léegi itam, ah, wax dëgg Yàlla, ni mu taxee ci meer bi la taxee ci man, du jóg sama kër. Ba tax na boroom këram sax keroog ba mu dikkee, dama génnoon dem dëkk ba rek, ñëw fekk mu andil ma ko. Dégg nga, bi ma ko andilee, mu ne da koy yóbbu. Mu ne yow daal, yow la wax la, yow daal moom lay yow lay wax. Bu ma waxee mu ne wool yàmba ya. Léegi nag, ah, dama ko bëggoon a yóbbu. Ci la dikkee waxtaan ak moom, nanguwul dem. Lii daal lay def, di jaabante diggante Dakar ak fii.
Jotuloo xam lan la joteeg jëkkëram?
Déedéet, wax dëgg de xawma ko.
Xamoo yaayam?
Yaayam itam xawma ko moom.
Moom bi mu fiy ñëw dafa àndoon ak laago?
Waaw, nii la dikkee.
Nii la dikkee.
Waaw, nii laa ko gisee daaw.
Jërëjëf, ñu laaj ko moom.
Fatou Seck.
Waxal ci kaw.
Fatou Seck laa tudd.
Sa papa nu mu tudd?
Sama papa fa teel a gaañu.
Sa yaay?
Sama yaay mi ngi fi, waaye loxoom jotul ginnaawam. Sama jëkkër su am doom lama feer bi dal, mu takk beneen jabar, abandonné ma, ñu fanaan ci mbedd yi ñun ñëpp xoole.
Ndeysaan, muñal rek, muñal rek. Xam naa ni sëriñ bi mu ngi lay dégg.
Waaw, da ngay jéem a wax rek pour ñu mën a xam.
Waxal rek, sëñ baa ngi lay dégg. Ñi nekk ci dëkk bi daan la gis te xamuñu la. Soxna yëpp a ngi jooy, soxna yëpp a ngi jël seeni muuraay, ndeysaan, di tuur seeni ronkoñ, xool ni ñoom kat ay soxna lañ te dund gu sotteegul lu nekk da caa xaj. Moo tax kenn ku nekk ngi muuru, ndeysaan, di tuur ay ronkoñam. Mu metti lool, lu metti yàgg na ci àdduna. Mu wax ni sama wayjur bu góor dafa teel a génn àdduna, waaye sama yaay loxoom jotul ginnaawam.
Dafa teel a génn àdduna, jotul ginnaawam. Man maay taawam.
Soxna Fatou.
Man maay taawam te man suma loxo jot suma gën, sama feer bi dal ma loolu rek, suma jëkkër abandonné ma. Sama xale yi luñ sol man la, luñ lekk man la, luñ naan man la. Billaahi wallaahi taala, luñ lekk man, luñ naan man la. Te moo du handicapé, du def dara, am ñaar loxoom ak ñaar tànkam. Lu ñu sol man la, lu ñu lekk man la, lu ñu lekk man la.
Ndeysaan,
Ba mu takkee ba tey jii dama abandonné man na ay weeri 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 weeri. Barke Seydina Muhammad, wallahi azim, su ma fa demee su mu dàq ma, su ma fa demee su mu dàq ma, ma toroxal. Su ma dem ngi ndaw gi Mariam mu ne ma yaay su ne sama kër papa, mu ne ko ma fa dem mukk may toroxal. Di muy jooy di jooy ba ma yóbbu ko fa, mu dem dàq ma. Mu ne amoo fa fanaan, amoo foo fanaan, amoo foo fanaan,
ndeysaan, amoo foo fanaan, metti lool.
amoo foo fanaan.
Ndeysaan. Léegi nan nga doon dundee bi nga nekkee Dakar?
Te yaayam ànd na ceeg moom. Dakar métti na métti koo xamante ni man su ma xalaatuma sax métti bi may jànkonteel, suma xale rek lay xalaat. Dama daan sangu, daaw ma sangu de, dama leen daan sang bañ daj ñaari sër. Dama awma mbaaj, awma dara, aw ñaari sër laa am. May bokkatu ci miir yi, di bokkatu ci miir yi, bokkatu ci miir yi ba bët set jot. Duma nelaw guddi, duma nelaw bëccëg. Billaay wallaay taal, duma sën, sonn naa.
Ndeysaan,
Maa ngi sàkku ndimbal ngir Yàlla. Sonn naa, sonn naa, sonn naa fa sonn yam. Wallaay azim, man suma dund gi may dund sax dee moo ko gën, dee sax moo ko gën. Billaay wallaay taal, sama dund gi moo sa dund sax man dee moo ko gën, dee, dee, dee.
ndeysaan.
Wallaay azim, dee moo ko gën sax, dee ma denc ma ca armeel Tuubaa yi.
Boo dee sa njaboot gi fan lañ jëm?
Wallaay azim, ah man kay dama
Njaboot gee tax.
Bàyyi Matar Faye,
man kay.
Booy arrêté leen tuuti, arrêté leen tuuti yéen tam.
Matar Faye,
Waaw, arrêté, waaw, arrêté leen du tey ngeen di dégg.
Matar Faye, loo ciy wax?
Ana doom yi, xale yi ana ñu?
Ndeysaan.
Ana xale yi? Sa doom yi ana ñu?
Mariama,
Matar dem na.
Mariama,
Eh, ñëw leen nii, eh.
Adama,
Mariama, kaa leen nii.
Adama dem na. Ndeysaan.
Muy lu
Kee ci la bokk.
Fatou Diop, ana Fatou Diop,
Bisimilah Matar, jéemal rek te Yàlla tax.
Muy lu doy waar,
Fat Diop.
Ndeysaan,
Fatou Diop.
di lu métti nag, loo xam ne nii moom
Arrêté leen sa ginnaaw.
ndeysaan,
lu Yàlla teg
Booy arrière leen tuuti, arrière leen du tey ngeen di dégg. Waaw kay, waaw.
sa moroomu jaam, Yàlla teg ko natt bu mel nii. Kon nag li may ñaan rek mooy Sénégal nañu sant Yàlla te doolee dimbalante daal, ndax it buñ dee dimbalante rek yu mel nii dina manqué. Kenn ku ne ci nag nay dimbali ka mu tane ci doole, ci alal, ba ci sax xalaat. Waaw, man loolu rek laay sàkku ci Sénégal daal. Lépp a ngi fi, lépp lépp a ngi Sénégal, manqué wul dara, waaye nañ dimbalante rek te Yàlla tax. Buñ dee dimbalante te Yàlla tax rek, yu mel nii du ñàkk, mais du métti. Waaw, ndax man moom xale yi daal ñoo ma ci xaw a tuuse daal, ndax xale alalu Yàlla la.
Xale yi rek.
Waaw, te mbiri Yàlla moom sàmmaleeg ko rek. Kon nag ñoo ngi ciy woo ñëpp ñu mën a am dëkkuwaay bu ñu dëkk, comme sang bi may na leen terrain. Ñoo ngi ñaan woo jaami Yàlla yi pour ñu mën leen a may ñu am fu ñu dëkk, ñu mën leen a tabaxal kër goo xam ne nii seen yaay au moins bu xëyee dina lijjanti ji lu ñu dunde, ñoom ñu mën a continuer seenum njàng ngir ëllëg ñu mën a am xam-xam bu ñu yore seen bopp, yore ko seen yaay.
Comme ne Baye Pape ni ma la ko waxee rek, ñun dañu nekk association boo xam ne ay ndaw lañu. Mun naa wax nag suñu doole bariwul, ndax nekk lu ñuy def nii du gouvernement moo ñuy jàppale, ndax li waral loolu mooy ay xale yoo xam ne dañoo jug pour jàppale ñi nga xam ne dañoo xaw a sonn ci dëkk bi, mooy malade mental yi, mooy ñi nga xam ne dañoo feebar feebaru xel. Yàlla may ñu ñu am moyen, ndax mbooloo mooy doole, ndax am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci diaspora bi comme man ak soxna si ci diaspora bi la ñu féete. Wax dëgg Yàlla li ndaw si wax daw na yaram trop, ndax keneen ku mu doonoon yow tamit nii lay méttee. Comme nag sang bi li mu wax, wax dëgg Yàlla jox na leen terrain. Wax dëgg Yàlla ñun dañ lay sant di la gërëm, ndax li nga def nii ñun fan yi la ñu jógee Mbuur, Louga, barki démb la ñu jógee Louga, famille boo xam ne ñoom ñeent ñëpp dañoo feebar feebar xel, ba Yàlla dimbali tabaxal nañ leen ba ñoom ñëpp dugg nañ seeni kër. Kon nag li ñuy wax rek mooy ñu gën a jàppalante comme sang bi ni mu koy def. Ñu bëri bu ñu doon def comme ni moom, yaakaar naa ñu bëri duñu sonn. Lenn nag dinaa la ko wax sang bi, ñun de wax dëgg Yàlla ñëw nañu ba gis nañ situation ndaw si, te yow li ñu ji mooy nga tëb rek maye terrain. Ñun moom waxuma la dara, waaye ku la jox terrain xam ni tabax moo fa jur. Bu soobee Yàlla ñi nga xam ne ñoom ñun ak ñoom ñoo bokk daje, bokk ci benn mbir bu ñuy liggéey, bu soobee Yàlla dinañ ci waxtaan ni ñu def ba indi ndaw si. Keroog te démb ci guddi bañ ko gisee heure bii démb ci guddi ñu ngi préparé ay xéewal pour dem, mais bañ ko gisee wóor na Yàlla ñu fa nekkoon ñëpp kenn ku nekk da nga tëdd di jooy ndax da nga koy seet sa njaboot. Kon nag mu doon loo xam ne sang bi ñun ñoo ngi lay wax bu soobee Yàlla li ñu wax noonu bu soobee Yàlla dinañ ci taxaw daal di koy def incha allah. Tamit ñun comme ni muy waxee nii rek, ñun ndimbal rek moo ñu tax a jóg, ndax jëm dañ fi nit koo gis ñu jàpp la, am na ci ñoo xam ne dañoo feebar ñu dugal leen ci kër yi jëng leen. Ñun dañuy dox fexe lijjanti ba régler ko ba mu delluwaat ci njabootam te kenn du ko jëng. Loolu yëpp ñu ngi ciy dox. Am nañ ci ay yu bëri Touba gi, bu ñu woon màggal bi des na 5 fan dañ di ñëw Touba, képp ku ñu fi gis koo xam ne wéri di xel la danañ la jël defaral boo dekkee ci biir nit ñi duñu xam ne sax kii dafa wéri di xel, nit ñi duñ ko woo, ndax yaatal liggéey bi nga xam ne ci moom moo ko yëkkati. Ba mu ko yëkkatee ñun ñu fekk si ko. Man yaakaar naa ci ñi tamit ñi njëkk bokk ci li muy def nii ci la kii la, ndaxte boobu bitim réew laa nekk, gis rek mu dugal ko, te man ma doon yëngatu lu mel noonu, doon def social, ba mu ko dugalee laa ci dugg. Ndax lii am na ci ñoo xam ne Yàlla moo la ciy woo, am na ci ñoo xam ne dañ ko doon dañoo bëggoon ku leen ko defaral, ñu gis koo xam ne mu ngi koy def ñu daal ñëw fekk si ba groupe bi fu mu nekk ni mën naa wax yaa dem na yaatu na yaatuwaay boo xam ne tey li ñu vidéo bi ndaw si dem ci guddi lañ ñoo ngi fa depuis minuit ba 4 heures du matin ñoo ngi woon Dakar. Mais bañ ko dugalee ci guddi gi ci fajar gi la ma woo ne ma ñëwal ñu jël ndaw si yóbbu Touba. Bañ demee ndaw si nag li ma ko wax, wax naa ko lu leer, nee naa ko dëkk bi doy na waar, doy na waar boo xam ne tey façon nit ki nu mu la mën a naxee danañ ko nax. Man rek lenn rek laay bañ nga bañ ñoo rusloo, mooy ñu jël la indi la ba Touba, ñu toogaat weer wala 3 weer ñu gisaat la fa. Bu boobaa dañ naa ji nga liñ doon wax mi ngi nii, ndax bañ na ko sax ci groupe bi am na ndaw soo xam ne nee na.
Ki nga xamante ni moo sanc dëkk bi, wax dëgg Yàlla ñu daal di koy déglu mu yëkkati ay kàddu, yëkkati ci ay kàddoom moom wax ni soxna si dey bis ni ki tey bu fekkente ni ab terrain moo ko teree dëkk tey may na ko terrain, dana am fu mu dëkk. Ñu di leen ci xaar ci luñ ko tabaxee te jëmm Yàlla tax. Sunu bàyyi ana yan kàddu mooy kàddu yi nga ñuy dëgëralee ak jëf ji nga xamante ni def nga ko, dara taxul nga def ko lu dul Yàlla. Politico doxoo ci daray caaxaan, ndax li mel nii néew na ci sunum réewum Sénégal. Ñu dégg ci say kàddu nga ni dama bëgg luyaas bi dakk ci suñum réewum Sénégal. Sunu bàyyi yow yaay kan ak fii ñu nekk mooy fan Ak jëf ji nga jëf mooy jan jëf. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen sant bu baax. Waxoon naa sànq li tax dëkk bi sosu ba mu mel nii. Dama ci dolliwaat ay kàddu rek. Man moom samay bëgg-bëgg ak samay soxla ak samay itte, abbu ak luwe moom laa jógee ci, moom laa bëgg mu jógee Touba. Moom laa sol tànk di ko dox fu ma nekk guddeeg bëccëg. Ku ma gisi mu am tool bu yaatu wala suuf bu yaatu, damay dem ci moom ñaan ko lu ma daggal ma may ko nit ñi ñu dëkk. Lu ma jox ko ci ay su amul borne damay jël géomètre fay leen ci sama xaalis bopp, lotissé ko ba mu tege ci yoon. Lu mu wax na lii jël ko, bu ma ko jëlee jox ko nit ñi ñu dëkk. Loolu mooy sama liggéey fii ci Touba. La cay dollee ko tamit chantier bii ngay gis nii fii mooy chantier Camara 2009 laa ko tàmbale woon joxe fii. Ba léegi gis nga dëkk bi nu mu mel, ñépp ñëw na dëkk nañ. Ba léegi ñu ngi arrêté wu ñu joxe bi. Ku ñëw rek daañu fexe ba nga am foo dëkk. Mooy ñi dëkk Dakar ak keneen ku ngeen gisi mu tumaranke fu mu dëkk, ak yéen ñi saa bu ngeen ñëwee dinaa leen jox fi ngeen dëkk. Ndax man ñii ma joxo ñuy dëkk doonuñu samay mbokk, doonuñu sama lenn, taalibe Serigne Touba la ak julliti Yàlla. Boo ne taalibe Serigne Touba mooy murit yi, boo ne julliti Yàlla yépp ci la, julliti yépp ci la bokk. Am njaago wala joolaa saa bu ñëwee fii dama koy jox fu mu dëkk, ndax bu yàggee bu nekkee ci biir dëkk bi, bu yàggee day mel nii waa dëkk bi. Moom moo tax may dox ngir suuf si di ko jox nit ñi ñu dëkk. Soxna si nag bis ni ki tey am na kër, mam maa ko ko may ci xool bu sedd bu subaa danaa ñëw génneel ko borne yi, defaral ko kay dem def ko turam, may ko te Yàlla tax fu mu dëkk. Kër yi nag bi ma koy joxe, boo gisee nit ñi bari nii, dele 3 fan la. Soo ñëwee indi sa sengal, indi say néeg, ma jox la foo dëkk. Su ma toogee ay fan ñëw fekke dëkkoo, dama koy jox keneen kuy dëkk. Moo tax nit ñi ku ñëw dëkk. Gis ngeen dëkk bi léegi am na ndox, samp naa ci poto courant, poste courant bi wàcc na, léegi ñu taal ko ndax bagage yi yëpp ñëw na Senelec. Loolu laa waxoon dinaa leen ko dolli. Waxuma la ñuy jógee Dakar ak ñiy tumaranke kër ak ñiy luwee ak ñiy abbu ak fii ci Touba ak feneen fu mun a doon. Yéen ñii saa bu ngeen ñëwee ma won leen fi ngeen dëkk, bu dee da ngeen dëkk. Kuy jaay wala kuy denc, man awma këram. Kuy ji am kër di ko jaay mbaa kuy am kër di ko denc, awma këram. Mais kuy dëkk, ku ñëw ma jox la foo dëkk.
Kon ne xanaa bu ñu ñëwee nga may ñu terrain bu ñu tabaxal malade mental yi.
Waaw, yooyu tamit su ngeen amee ñi nga xamante ne néew doole bëgg nañ fu ñu dëkk, mën naa leen jox cité fu ngeen di daggal leen kenn ku ne am këram ak nu ñu tolloo rek.
Ndeysaan.
Su ma joxee li ma am ba mu jeexa, mën naa jënd jox leen.
Allahu akbar.
Te sama wërsëg bopp lay doon.
Ndeysaan, allahu.
Yemul ci moom mii rek, yemul ci yéen ñi, yemul ci keneen. Ku ñëw daal bëgg a dëkk, Camara ala Cheikh Camara Alaaji Baara mu ngi nii. Tàllal la ñëpp loxo.
Ndeysaan.
Laajuma kenn dara. Tàllal loxo bi mooy nit ñi nañu fexee amu kër dëkkal ko seen bopp.
Ndeysaan.
Àll bi lu mu sori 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 sori, nga dëkk sa kër bopp moo ko gën.
Dëgg la.
Nekk ci wetu jumaa ji, boo nekk ci wetu jumaa ji, sa diggante jumaa bi 100 mètres, nga luwee du kër, nga àbb du kër. Fu waay nekk nekk na doon kër boppam. Bu ëllëgee bu jógee fii njabootam xam ne lii la doon dox, lii la doon def, lii la doon bàyyi. Añi ak reer ak ndekke fu waay nekk am ko. Mais kër nit da koy sabablu. Sabablu mooy uti benn place dëkk fa, ñu ne fii maa ko dëkk. Li tax ñu lotissé suuf si ne numéro parcelle bi, numéro sangam, numéro sangam, numéro sangam. Li tax ñu def loolu tamit pour kenn ku ne moo amu moomeelam. Parce que gis ngeen lii nii, Gédé ba Kellel, Buso la sant, mooy Serigne Mbacke Buso. Tool kenn la woon. Léegi nag fexe nañu ba ay junni junni nit dëkk na fi. Li ko waral ba junni junni nekk na fi, nga xamante ne tool kenn la woon, lotissement bi. Bi ma ko lotissé borné plan yëpp mu ngi sama kër bi ma ko.
Kon mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, li fi nekk gis ngeen ko, du luñ leen di nettali wala ñu ciy jaaraat, waaye lu Yàlla dogal la ci ab jaamam bu xeebu. Amaana suñu borom moo nu na ma fay, moo tax mu bëgg ñoo liggéeyloo ci jaamam yi. Suñu baay Cheikh Camara nee na may na ko terrain. Kon yéen kenn ku ci nekk ci yéen, bu dee benn brique la sax, Na ko yëkkati yónnee ko ci cas social association taxawu ñu wéré di AATGW ci 77 190 77 67. Def te Yàlla rek tax, ngir soxna Fat Seck ñu jële ko ci mbedd bi, jële ko ci situation yu metti yi, dëkkal ko, aménagel ko këram, defar ko. Ku am lal indil, ku am matelas indil, ku am sax armoire indil, ku am sax ay yére indil, ku am sax ay dàll indil, ku am sax ay yére xale indil, ku am sax ay dàlli xale indil. Xeebul dara, yéemul dara. Li mu demoon di ko wuti di yalwaane ngir jëkkëram joo xamante ni moo ko toroxal, abandonné ko ngir lan? Laago bi nga xamante ni sunu borom teg na ko ko. Lan moo ko ko indil? Mooy da doon am doom, sunu borom dogal doom jooju di juddu indaale loxoom bi mu laago. Association taxawu ñu wéré di nag ñu ngi sant bu baax tey gërëm képp koo xamante ni teew nga ci dëkk bu tedd bii muy Santhiou Camara. Dégg ngeen sang bi ni mu ko waxee, nee na dafa bëgg tey location dakk Sénégal. Képp ku bëgg pàkk ñëwal mu may la, waaye 3 fan la la jox garantie, soo dëkkul da koy joxe. Kon ñëw leen dëkk te Yàlla tax, ngir ëllëg yomal xiyam Yàlla dëkkal ko ca këri àjjana ya. Nii mu ñuy teralee ci àdduna bi nii, yàlla na ko Yàlla teral ca àjjana ba mun di ñu teral comme ni mu ñu teralee ci àdduna. Képp ku bëgg teddaa ngay yomal xiyam, foo fekk ku na ma torox teral ko te jëmmi Yàlla tax. Te mel na ni loolu la def. Ñu ngi gërëm képp koo xamante ni teew na ci bërëb bii tey. Association an taxawu ñu wéré di di leen woo ci ndimbal ak yërmande, def te Yàlla tax. Yéen a ngi jàppale ki nga xamante ni mooy Yaa Sala, yéen a ngi jàppale Yaa Sala ba tey jii wax dëgg Yàlla këram ga am na soppeeku bu am solo. Yéen a ngi jàppale ki nga xamante ni mooy Yaa Pauline Ndiaye ba këram ga ma ngay am solo. Yéen a ngi jàppale ki nga xamante ni moom moo di Marie Sarr ba tàmbali naa jàng, dellu si na ak xelam. Démb Fadel sama doom baay ba dalal ko ca Dakar Buzz. Jàppale ngeen Xaasim Kan, te noonu ngeen jàppalee ñooñu bañ delloowaat ak seen xel, delloowaat ak seen sago, delluwaat sax ci ay kër ñu aménager leen ko ba mu rafet. Maa ngi leen ciy xaar te jëmmi Yàlla tax, te jëmmi Yàlla tax. Bu ci kenn xeb dërëm, bu ci kenn yem sa dara. Fii ci Touba nag joojoo moo ñu fi nekkal, ci kanam tuuti di ngeen ko xam. Waaye li muy def da koy def te Yàlla tax, buggul la feeñ sax, buggul sax ku ko xam. Moo magam ju tedd jooju di Ndey Anta, Yàlla na ñu leen Yàlla fayal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Association taxawu ñu wéré di teewaloon leen fii ci diwaanu Touba ci sancub fi nga xamante ne mooy sanc Camara. Jërë ngeen jëf.
كل شيء هو في علمك كائن أبد كان قدم إليك بدن رجال كله قل هو الله يميني أحد شمالي الله صمد لا تقدر لي ولم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. طويل لنا بدنا هب لنا رشد توفيق يا الله. Yàlla defal gudd fan wéral wér sax barke barke barke.
Jërëjëf sang bi, jërëjëf.